Xam ngeen ne fan yi yëpp ñu ngi ak yéen ci yonante Yàlla Yuusufa. Démb ñu ngi tolloon ak yéen ginnaaw bi nga xam ne ñi mu bokkal baay di doomi Seydina Yanqoba yi àndoon nañu ak moom, yóbbu woon ko ngir sàmmi ji, te waxoon naa leen ne ba ñu demee day seen pexe yëpp mooy nu ñu def bu dugale ko ci teen ba. Di leen fàttaliwaat ne ñi nga xam ne ñooy doomi Yanqoba yi, njëkk ñu yóbbu Yuusufa, def nañ lu nekk ngir bëgg seen baay bàyyi leen ak moom, waaye seen baay Yanqoba mosu leen wóolu ci seen rakk ji di Yuusufa. Bi ñu ko naxtaane nag ba ànd ak moom war a génn dem, baayam daf leen a gunge bañ tolloog mbedd ma, mu taxaw fa diir bu yàgg di leen wax ne maa ngi leen di dénk seen rakk ji, na ngeen ma ko toppatool, na ngeen xam ne day li ngeen ma wax moo dal samam xel, moo tax ma bàyyi ko gi yéen, ak itam li nga xam ne moom la bëgg te mooy ànd ak yéen, ndax yéen ñii di yéen a bokk benn baay. Kon su ngeen bëggee ànd ak moom dem sàmmi, du ma def lu dul bàyyi ko mu ànd ak yéen. Làmmiñ wu neex wi nga xamante ni ne seen mag jooju mooy magi Yuusufa yi doon nañ ko wax, moo taxoon Yanqoba amoon ci ñoom yaakaar. Bi ñu dem nag, Laawi ma nga xam ne moo ci xawoon na gën a rafet jukko, moom la baayam doon wax ne ko Yuusufa de mi ngi noonu, bàyyi naa ko ci say loxo ginnaaw Yàlla, na nga ma ko saytul ba delloosiwaat ko ci samay loxo. Waaye lim leen koy jox, lim leen dénk lépp taxut xelam dal. Ci noonu ñu daal di génn ñoom ñëpp. Bi ñuy génn, Yahusa mi nga xam ne moo ci gën a dëng, te tey ji Yahusa moomu wax nañ ne mooy maami ñi nga xam ne ñooy Israël yi, muy waa Yahud yi. Noonu la bañe woon Yuusufa lool, bokkoon ci ñi ko gën a bañ ci doomi yonent Yàlla Yanqooba yi. Muy naxtaan Yuusufa. Bi ñu dem day wax nañ ne mbaam mi nga xam ne sax moom lañ daan yéeg keroog, ñoom ñëpp dañoo wàcc doon dox, jël Yuusufa teg ko ci ngir rek bëgg mu kontaan ànd ak ñoo mën a dem. Bi ñu demee ba sori fa nga xam ne fa lañ bàyyi ko muy kër ga nag, ñu tàmbali nag di ko bund xatal, kenn ku ci nekk tàmbali di ko puus ak dóor ak ba wax ku dóor ba bàyyi rek jox sa morom mu dóor. Bu ko defee muy jooy, doon fa ku wéet, ndax wax naa ne yaayam dafa gaañu te benn rek rek la am mooy Bunyamin, te baayam itam am noon na ci moom yaakaar, bëggoon ko bëgg goo xam ne moo tax nangul benn yoon muy génn, waaye ñi nag bëgg ko seen baay bëgg moo taxoon ñu bëgg koo alak wala ñu ray ko. Biñ génnee tàmbali di ko mbugal, di ko sonal, di ko dóor, di ko jooyloo. Yuusufa di jooy, doon xale bu ndaw ci seen biir. Ñu ne nag nañu ko rey, waaye biñ tëralee seenum pexe di ko rey, ñenn ci bindkat yi nag dañoo wax ne kii di Yahusa moom moo bañoon ñu rey ko, waaye am na ñoo xam ne ñoom dañoo wax ne ñii nga xamante ni ñoom ñamu àndaloon te ka ca magoon doon Yahusa moomu ak Laawi, ñu ne Laawi ci boppam mooy borom xol bu rafet bi. Kon bindkat dañoo wuute, dañoo indi ñaar, ñii dañoo wax ne Yahusa moo am ëppoon yërmande ci Yuusufa, ñii ne nag Laawi moo ëppoon yërmande ci Yuusufa. Waaye man nag ñi nga xam ne ñoo wax Laawi ñoom laa àndal, donte téere bi nga xam ne moom laay jàngal sax Yahusa la joxe. Bi ñu demee ne dañ koy rey, Laawi wax leen ne bu leen ko rey, ndax ñun ndey sama baay waxuñu woon ak moom lii, te bis bu ngeen ko reyee su ma demee dinaa wax ne da ngeen koo rey, ndax kat rey lu rëy la, te bis bu ngeen ko rey rek dina ëppi loxo. Ñu ne kon nu ñu koy def? Ñu ne nañ ko tàbbal ci teen bee nga xamante ni ne ma nga fa nekkoon ca jamono yonent Yàlla Noox, ca doom ju ñuy wax Saam, wax nañ ne moo ko gasoon. Teen ba nag la nekk ca biir dafa yaatu, waaye bunt bi jëm ca biir nag moom dafa xatoon. Ña ngi ko daan tuddee jubbul axsaan, maanaam képp koo xam ne dangaa tëwoon wala nga dëngoon wala ñu bëgg laa rey rek, ca teen boobu lañ laan daan dugal. Teen ba it ndox ma fa nekkoon ndox mu naqari la woon, moo tax jëgg yi nga xam dañ daan dem ay Saam ak Misra dañ daan teggi boor yooyu duñ fa jaar, ndax dañoo waxoon ñoom ñëpp ne ndox moom dafa wexoon, moo tax kenn daw fa nangoo jaar. Ñu ne nag comme ñi nga xamante ni sànq nañ leen ñëpp ci teen bi lañ leen dugal, kon nañ leen fa dugal Yusufa, bu ko defee ñu sànq ko, bu ko defee buñ delloo ca suñuy kër nag mën a doon ñoo xam ne dañuy dund nañ ko bëggee ci suñ kanamu baay. Yusufa di leen wax ne man dey ba ma fay jóge, su ma leeroon ne su ma ñëwee nii ngeen may def duma tàggu sama baay, sama baay day yaakaaram tas na ci yéen. Ñu ne ko li ngay wax yi yépp jarul ngay wax, ndax ñun yàgg nañ laa bëgg indi waaye mënuñoo fexe ba indi la. Ci la Yahusa mi nga xam ne mooy mag nag joxe ndigal ne ginnaaw bu ñu ko dóoree ba noppi nañu ko yeew ba mu dëgër ñu mën koo dugal ci biir teen bi. Ñu daal di simmi mbubbam ma nga xam ne baayam ma ko ko joxoon, takk loxo yi ba mu dëgër, Ne dañ koy yor ci teen bi, bu ko defee bu ñu ko yoree rek bu daanoog doole dana mën a dee. Ci noonu lañ ko yooree. Bi muy dugg bañ jàpp ne nag fi mu toll ni sori na, ñoo nañ dëgg buum gi, bu ko defee bu ñu ko daggee rek mu daanoog doole daal di dee. Waaye Yàlla day mooy ki nga xam ne moo yor bakkanub jaam ñi, ndax nit ñëpp buñ maase woon ci bëgg laa jariñ te Yàlla àndu ci du sotti, waaye buñ maase woon ñoom ñëpp it bëgg laa lor te Yàlla àndu ci du sotti. Kon ñoom ñii ñëpp dañoo maase woon ngir lor Yusufa, waaye Yàlla àndu ca. Bi ñu daggee buum gi daal di koy bàyyi foofu day ñenn ci bindikat yi wax nañ ne sunu borom dafa jël benn xeer wu rëy daal di koy def ci biir ndox mi, mu jóg nag di taseeg Yusufa ba yegg Yusufa toog ci ma di ànd ak moom dugg ci biir. Bi nga xamee ni tamit Yusufa dugg na ci biir, wax nañ ne ndox moomu nga xam ne moo fa nekkoon doon ndox mu weex mi tax nit ñi doon ko teggi, Yàlla sunu borom moo ko def mu doon ndox mu neex, ndax Yàlla ci boppam moo am loo xam ne moom la bëgg a def Yusufa ëllëg, war a am fu mu ko jaarale. Kon ndox mu naqari moom mujjoon na neex. Teen bi nga xam ne dafa lëndëmoon ci seen biir, lëndëmoon te ña fa njëkkoon nga xam ne kuñ fa masaa dugal dee nga, ndax ñoom mosuñu woon a gëm Yàlla, kii ab yonant la. Bi mu duggee ci biir teen bi nag ndox mi mujj na neex, te itam teen bi mujj na leer, yaatu na ci Yusufa lool. Bi loolu amee ñoom nag ñu daan ne buñ demee lan lañuy wax sun baay, ndax nag waxoon nañu ne na ngeen teel a ñëw indaale ko bu ko dara metti, te waxoon nañ ko woon waaw ba waatonte ak moom. Bi ñu demee ab diir yàggul dara rek ñu doxaat ba mu yàgg ñu nañ ko xool ba xam dee na am déet. Bi ñu dëppee di woo Yusufa, bi ñu ko woowee Yusufa daf leen wuyu, dafa ne yërmande moo leen dikkal ngir ñu delloo si at jël si ko. Waaye bi Yusufa wuyoo rek dañ ne nañ jël ay xeer xaañ ko ko ndax mu dee. Laaw yi wax leen ne teeñu ko bañ a rey, ginnaaw dugal nañ ko fi, nañ dem. Buñ demee wax suñ baay ne ko nag till ga moo ko lekk, ndax xam nga waxoon naa leen ne Yanqoba daf leen a waxoon ne dama géntoon ay till wër sama doom ji di Yusufa. Léegi nag biñ leen ko waxee ñoom ci lañ sukkandiku woon ba wax ne buñ ko sànkee buñ demee dañuy wax seen baay ne till yaa ko lekk. Ñu ne nag ban heure la ñu dem, ñoom ci seen bopp ñu daal di xool ne bu ñu dem nag buñ demee ci digg bëccëg gi duñ xam lu ñuy wax suñ baay, kon nañ bàyyi ba nga xamante ni ne guddi jot na ñu maasarloog lëndëm bi rek daal di dem. Waaye buñ demee itam nañu jooy jooy yoo xam ne su ko déggee day jàpp ne lii ñu ko wax dëgg la. Moo tax mu ne wa jaa'u abahum xisaan yabkuuna. Loolu de sunu borom moo ko wax, nee na ñoom ba ñu ñëw dañoo ñëw ci waxtu geew yi, biñ dikkee ba dëgmal kër gi rek dañoo maase ñoom ñëpp di yuuxu di jooy jooy yu metti. Fekk na seen baay ak Layaa mi nga xamante ni mooy yaayu xale yi ak ñoom Bulha ak Sulfa ak Bunyamin ñi nga xam ne ñooy xale ña nga toog ci mbedd ma di xaar Yuusufa ñëw. Ndeke ñoom yor nañ ko ca teen ba nag war a wàññeeku, xamuñu li ñuy wax seen baay. Ñu dikk ak seen jooy yu metti lool. Bi ñu jooyee nanguwu ñoo wax, ca leen seen baay wax ana Yuusufa, nanguwuñ ko ko wax. Yàggul dara rek seen baay daal di xëm. Bi mu xamee ba ximaliku xaalu ñaa ne ko yaa abana, yow sunu baay, inna sahab naa, ñun ndey dañoo demoon. Bañ demee nag nastabixu wa tarak naa Yuusufa, dañoo demoon di sàmmi wàcc fa Yuusufa inda mataaxinaa, ca la nga xamante ni mooy sun cimikaay la, dénk ko ko. Bañ demee bàyyi ko sun cimikaay yooyu nga xamante ni ne moom la ñuy mooy sun yére ya ak sun ndox ya fa ñu ko tegoon rek, fa ak lahu si bu till ga daal di koy lekk. Wama anta bi muminin, yow de xam naa ne lii nga xam ne moom la ñuy wax doo ko mës a gëm. Wama anta bi muminin lana walaw kunna saadixiin, donte sax ñun nag dëgg lañu lay wax, xam nañ ne de lii ñu lay wax doo ko gëm. Kon ñoom biñ dikkee wax nañ seen baay ne ko fañ ko bàyyi woon dem, dañu dikk fekk till ga lekk ko, te xam nañ ne donte ñun ci dëgg lañ nekk di la ko wax it doo ko mën a gëm. Seen baay daal di jooy, daal di génne, ñu génne yére bi nga xamante ni moom lañ soloon Yuusufa jox ko ko. Bi ko seen baay tàllal leen daal di koy xool, lim leen njëkk a wax mooy till gi day kon am na yërmande. Till gu jàpp gone fët fëtee ko ba lekk ko te xottiwul yére yi taqalu ko deret. Fekk ne ñoom bi ñuy dem sax seenum xel leen lañ defoon, dañoo wax ne suñ demee wax ko sun baay te gisuñu mu taq deret, dinañu wax ne ñu Yuusufa nan la ko till mën a rey te taqul deret. Waaye ku ñuy wax Daxaak moom dafa wax ne ñoom day dañooy dem jël benn gàtt ca gàtt ya dal di koy rey, Lekk ko fa, jël yére Yuusufa taqal ko deret, indil ko seen baay. Waaye nag am na ñeneen ñoo xam ne ñoom liñ bind mooy rek dañoo indi yére bu noonu jox ko ko. Yanqooba daal di koy xool, xamal leen ne nag moom munta nangu mukk ne till ga moo lekk doomam ji, ndax bu ko doon lekk dina xotti yére yi, te itam dina ko taqal deret. Te ngeen maa wax rek fa sama doom ja nekk. Lii lépp seen pexe la, ndax bi ngeen di dem waxoon naa leen ne su ngeen demee bu leen ko fa bàyyi, ngeen ne du ngeen sàggan ba till di ko lekk. Ñoom nag biñ defee loolu dem, wax nañ ne Laawi ci boppam mooy ki nga xam ne moo ci ëppoon yërmande ci moom, te moom la ko baayam dénkoon, te itam def gi def na ko waaye àndu ca. Danaan def bu toogee ba mu yàgg rek mu dajale aw ñam dem yor ko Yuusufa ndànk, te magam yi duñ ko xam. Waaye nag dafa sàmmonteeg ay waxam, ndax dafa àndoon ci génne bi nga xam ne moom lañ doon génne Yuusufa. Moo tax biñ demee war ko dugal ca teen ba itam dafa ànd ak ñoom ci loolu. Waaye li muy ànd ak ànd ak ñoom itam nag, bi ñu ko dugalee ba noppi waxul baayam na ko ci teen ba lañ ko dugal, daa dikk rek nëbb ko. Waaye nag lu mu am ci lekk day dem yor ko ko ca teen ba. Yuusufa nekk fa lu toll ci diirub 3 fan. Xam ngeen ne jëgg bi buñ daan dem ñoom dañ daan jaar Saam, romb noonu jëm Misra. Te waxoon naa leen ne foofu nga xam ne fa lañ ko dugal moom lañ daan wax Biirul Ahsaan. Te loolu ña nga nekkoon ca jamono yonent Yàlla Noox, doomam jooje nga xam ne mooy Saam moo ko gasoon bàyyi ko fi. Ndax waxoon naa leen ne Noox keroog bu muy génn ca gaal ga mi ngi amoon doom ju ñuy wax Saam, Xaam, Yaafis ak Kanaan. Kanaan mooy ki nga xam ne moom dafa weddi woon baayam ba ndox ma wannoon ko. Saam mi nag wax naa leen ne ñu bare bari mooy seen maam bu leen toppee. Saam moomu nag moo gasoon teen bi nga xamante ni ne ma nga nekkoon ca boori kër Yanqoba, diggante ba toll ci 3 kilomètre. Jëgg bi buñ fa rombee daw ñu ñangoo jaar ca teen boobu, ndax dañoo wax ne ndox ma dafa weex. Waaye wax naa leen bi Yàlla dugalee Yuusufa, bi nga xamante ni mbokk Yuusufa yi dugal nañ Yuusufa ci teen ba, suñu borom dafa def teen bi ci boppam biir gi dafa leer ba noppi yaatu ci Yuusufa, waaye ndox ma daal di mujj neex. Biñ rombee ba tollu foofu nag, dafa am ku ñuy wax Malik. Malik mi nga xam ne moom moo jiite woon xeet woowu nga xam ne ñoo yoroon jëgg bi. Biñ dikkee ba tolloog foofu rek, Malik daf leen a wax ne tee ñoo dem seeti teen bee, moom day daan nañ ko romb ay at, ndax mag ñi daan nañu wax ne ndox mi ci boppam moo neexut. Te ñoom nag naka jekk dawuñu fa mas a jaar, waaye keroog Yàlla ci boppam moo leen fa jaarloo. Bi Malik mi nga xamante ni moo jiite seen jëgg boobu nekkoon Malik Ibnu Dahri dikk daal di wàcc, jëgg bi wàcc, ñu daal di jël seen baag yi daal di koy yoor. Bi ñu ko yoree njëkk a génne rek ndox lañ génne, ñu ñam ndox mi neex, ku ñam jox sa morom, ñu ne kon ndekete mag ñi liñ doon wax dara amu ci woon. Teen bi ñëpp dañoo gëmloo woon ne ndox mi dafa naqari, ndeke ndox mi ndox mu neex la, te ñoom xamuñu ko woon, moo tax ñu bàyyi ko fi. Kon ndox mi teen bi war naa bari ndox. Ñu daal di wàcc ñoom ñëpp nag, daal di sippi, daal di wàcc seen gileem ya, daal di ñëw. Bi ñu ñëwee daal di jël seen baag yooyu daal di koy yoor. Sunu borom bi daal di defal Yuusufa mi nga xam ne moo nekk ci biir xel, mu daal di jàppandu ci baag bi. Ñu di ko jukki, di ko jukki ba mu jub si, ñaari koy xool rek daal di tiit, daal ne lii de nit la. Bi ñu ne lii nit la, daal di koy ñoddi ba mu génn, ñu génn ko muy Yuusufa. Bi ñu ko génnee ñoom ci seen bopp rek, kenn ku ci nekk nag di coow naan kan moo koy féetewoo. Waaye xam nga ne Malik wax naa leen moo nekkoon seen kilifa, moom moo ko mujj jël. Ñu laaj ko lu la fi dugal, Yuusufa nanguwu leen koo wax. Ñooy nag nañ ko yóbbu. Fekk ne magam yi nga xam ne mooy ñoom Laawi ak ñoom Yahusa, saa yuñ xëyee ñu ngi koy fuglu ba xam dund na wala dee na. Te wax naa leen itam ne Laawi moo daan def su amee, saa yu amee lu muy lekk rek da ko indil. Bi mu dikkee nag ci la gis jëgg bi di dem, mu daal daw nag daal di wax mbokkam ya ne leen am na ñu fa jaar jóge Saam jëm Misra, génne nañ Yuusufa, gis naa ñu teg ko ca kaw gileem ga, nañ leen daw kar ko, bu ko defee ñu nangu ko rey ko bala ñu ko yóbbu, wala sax ñu ne leen kii sunu jaam la woon daa daw, bu ko defee ñu mën ko koo jaay am xaalis ñu séddoo ko. Ñu ne waaw nañ leen def lii, ñoom ñëpp ñu daal daw daal di kar jëgg ba. Biñ leen karee nag ne ko kii lañ doon wër, xale bii la ñuy wër, fan yii yëpp dañoo réeroon, te fekk ñoom ñoo ko dugal ca teen ba. Waaye Yuusufa nanguute wax mukk ne ñii samay mbokk lañ, ndax xam ne ne bis bu jógee waate ci loxoy jëgg yi dem ci ñaar rek dañ koy rey, ndax gis na lañ ko doon wan. Mu noppi rek waxu leen dara. Ñu ne ko ab jaam la woon dafa daw.
Ñu ko doon topp gisuñu ko, waaye nag su ngeen bëggee mën nañ leen koo jaay. Njëg gi nga xam ne nag moom lañ ko jaayee, bindkat yu bari dañ cee wuute. Moo tax dañuy wax ne rek jaay nañ ko, ndax dafa am ñoo xam ne dañoo wax ne jaay nañ ko ci 12 dinaar, ñii ne jaay nañ ko ci 9 dinaar, ñii wax ne jaay nañ ko ci 10 dinaar. Kon man su ma leen doon wax li Ibnu Abbas wax ne 10 dinaar lañ ko jaayee ak ñaar, kon moom lay wax. Biñ leen jaayee xaalis boobu nag, ñu daal di koy jël, ñoom daal di koy séddoo, daal di bàyyi jëgg ba muy dem. Yuusufa sunu borom def ci moom taar boo xam ne ku ko gis rek am ci moom cofeel, bëgg ko. Ñu daal di koy yóbbu. Bi ñu eggee ñu ne nag kii nañ ko yóbbu jaay ko, ndax ñoom ku ñu romb rek ñu laaj ndax xale bi day jaayam déet, ndax jamono boobu dañ daan jaay jaam di jaay ay nit. Amoon nañ ay marché yoo xam ne bu dikkee kenn ku ci nekk da nga indi sa jur di ko jaay, ñi indi seeni jaam di leen jaay, ñuy xool jaam yi am dooleeg jaam yi taaru di leen fa jaay. Ñoom ñu daal di koy jël yóbbu ko ci seen marché Misra ya. Bi ñu eggee ci marché Misra ya di ko jaay, ñu sang Yuusufa solo ko yër yu rafet, Yàlla sunu moom def ci moom leer goo xam ne koo gisee xemmeem ko bëgg ko, kenn ku ci nekk rek bëgg koo doomoo. Ñoom ñee dañu koy jaay, waaye bi ñu yeggee di ko jaay, ku dikk di fay prix rek fa nga taxaw bala ngaa dem am keneen ku ñëw fay lu ko gën a kawe. Waaye ñoom ñu xam ne kat ndekete kii li ñu koy jaay jar na ko, kon buñ ko wanteer dañ ko fa téye. Ku dikk waxaale rek, borom doole ji waxaale ba nar a génn rek, keneen ku leen ëpp doole ñëw fay ci lu ëpp la ñu fayoon. Te loolee Yàlla moo ko def ngir dafa am fu mu bëgg a yóbbu Yuusufa, te faw ku ko war a jël yóbbu ko fa dina ñëw. Ci noonee ci la ku ñu wax Xatfiir ñëw. Xatfiir nag ministre la woon ci ki nga xam ne mooy buur ba di Rayaan Ibnu Walid. Xam ngeen ne Rayaan Ibnu Walid day moo nekkoon jamono booba buur ba nekkoon ca Misra, waaye nag dafa amoon ku ko sës lool ñu di ko wax Xatfiir. Xatfiir dikk daal ci fay, ñu daal di ko koy jaay. Bi ñu ko jaayee Yuusufa mu yóbbu ko, daal di wax soxnaam si ne ko nag ñun sëy na ndir bu yàgg amuñu doom, kon jëlal kii ma may la ñu doomoo ko. Yuusufa daal di fay nekk nag. Bi mu fa nekkee nag, Yàlla da ko mayoon xam-xam bu jëm ci wàllu firim gént. Bi fa Yuusufa nekkee itam, Yàlla dafa may wërsëgu yaatu ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor, waaye ndakate ku jigéen kooku nga xam ne moom lañ ko dénk muy soxna Xatfiir, moom dafa mas bëgg Yuusufa. Benn bis ci la ñëw di jéem a sàkku Yuusufa, Yuusufa di bañ. Wet gu nekk mu jéem ko foo sàkkoo. Bi Yàlla dogalee nag Yuusufa dem ba bëgg a nangu, ci la ko sunu borom ilham xamal ko ne ko bis naka tey day li la ndaw si di wax soo ko defee dinañ effacer sa tur ci diwaanu yonant ya. Xamal ne Yanqoba mooy sa baay te ab yonant la, Yanqoba Isxaaq ay baayam te ab yonant la, Isxaaq Ibrahima ay baayam te ab yonant la. Ndax yow da ngaa nekk sa tub yonant, sa baay ak say maam yëpp ay yonant lañu, te Yanqoba mi sa baay bis bu fi jógee yaa koy donn. Kon yow jombane ngay def lu bon lu ñaaw loo xamante ni ne képp koo xam ne jaar na fa ci yonant mosoo dégg lu mel noonu ci moom. Bi mu toogee li nekk ci xel mi rek ci la lànk daal di daw. Bi mu bëggee daw nag ci la joteeg soxna Xatfiir si. Ñoom ñaar ñu daw daal di génn. Bi ñu génn nag ci lañ yem ci Xatfiir, waaye Xatfiir amoon ñeneen ñoo xam ne ñoo ñëwoon di ko seet si. Bi mu yegsee seen coow li ñëw, ci la leen laaj lu xew, waaye ki nga xam ne mooy soxna Xatfiir moo ko njëkkantu ne ko sa jaam bi de dama bëggoon a sàkku, moo taxoon may daw ba génn. Yuusufa tam daal di waaru ndax lu mel ni yaakaaroon mukk dana mas a am. Waaye ki nga xam ne mooy xaritu Xatfiir daf leen a wax ne da ngeen koy àtte, ni ngeen koy àtte mooy da ngeen di xool yére Yuusufa yi. Bu fekkee ne ci kanam la xottikoo rek, xamal leen ne Yuusufa li ñu koy wax dëgg la. Su fekkee ne ci ginnaaw yéreem yi moo xotteeku, xamal leen ne li soxna si wax du dëgg. Bi ñu xoolee fekk ne yére Yuusufa yi mi ngi xotteekoo ci ginnaaw, kon loolu day firndeel da doon daw soxna si di ko jéem a xëcc di ko forcer. Bi mbir mi amee nag dëkk bi yépp tàmbali naan xool leen Xatfiir mi nga xam ne ab ministre la, kii nga xamante ni ne moom mooy soxnaam si amut lenn lu mu def di jéem a sàkku ab jaam, jaam boo xam ne xale bu ndaw la, dañ koo sànni ñu for ko di ko jaay bañ jënd ko mu dem di ko jéem a sàkku ba yàqu deram bi. Mbir moomu nag daal di wër, ñu di ko coow di ko coow ba nga xamante ni nag ëpp na ay loxo. Ci la soxna Xatfiir daal di woo mboolem ñi nga xamante ni ne ay jigéen lañu woon ñoo xam ne seeni borom kër dañ yëngatu ca nguur ga, daal leen dajale mel ne ndaje ngir présenter leen kii nga xamante ni ne mooy Yuusuf. Waaye bi Yuusufa ñëwee wax nañ ne keroog 40 nit ñoo xam ne ay jigéen lañ te ña nga yëngatu ca nguur ga, ñoom lañu fa dalal.
Biñ yegsee nag ba tàmbalee lekk, ñu jox leen seeni bernde ca seeni palaat ya, ñu tiim seen taabal ya. Yusufa ñu daal di koy jëli mu génn. Xam ngeen ne Yàlla lu mu bëgg a def kenn mënu ci dara. Sunu borom dafa yokk taarub Yusufa ba noppi itam ñoom bi Yusufa génne rek seen xel yi dafa mel ne dafay nekkatut. Ñu di ko xool ba dagg seeni loxo te yëguñu ko. Kenn ku ci nekk paaka ba nga yoroon dagg nga ko ci sa loxo muy sot deret, waaye bàyyiwoo ko xel. Loolu lépp nag Yàlla moo ko defoon ngir mu nekk kawteef ca ñooñee, ngir bëgg a setal rek jaamam bi nga xam ne mooy Yusufa. Biñ demee ba mbir moomu am nag, ci la leen soxna si xat fiir wax leen na leen lii moo leen di firndeel ne nag kii kon saytaane la, waaye nag duma ko bàyyi mukk lu fi tëjuñu ko, ndax moom day wër rek di wax ne man maa ko doon sàkku. Daal di jox ndigal nag ñaa di koy tëj. Ñaa di mujj jàpp Yusufa, kon génne na ca teen ba, waaye léegi nag dugg na ca kaso ba, bàyyi Yanqoba moom mu nekk foofe di ko xalaat ak wër rek, mënut a fexe ba gis ko. Kon léegi Yusufa moom tëj nañ ko ci kaso bi. Biñ ko tëjee ci kaso bi mu am fi diir bu yàgg. Keroog bi nga xam ne jàpp nañ ko war koo dugal ca kaso ba, moom Yusufa dafa dem, ndax kaso ku fa dem da nga fa fekk ay nit mbaa ay nit fekk la fa. Moom nag dafa am ñoo xam ne fa la leen fekk. Xam ngeen ne Rayaan Ibnu Walid dafa amoon ñoo xam ne ñoo ko daan jox dund, moo xam lu ñuy lekk la, ak ñoo xam ne ñoo ko daan jox naan gi. Am na ku ñu wax mujjlab, ñu di ko wax majlib, moom moo féete woon lu jëm ci wàllum ndox mi. Ku ñu wax Buyuus moom moo yoroon lu jëm ci wàllu naan gi. Kon Buyuus moo ko daan nalal lem ji di ko jox muy naan, Majlib moo ko daan jox li muy lekk. Léegi nag ñu dem ba mu yàgg waa dëkk ba ñëw am ci ñoo xam dañ ko bëggoon a coup d'état, waaye xamuñu fenn fu ñu koy jaare lu dul ci ki nga xam ne moo ko jox lekk gi ak ki nga xam ne moo koy jox naan gi, muy Majlis ak ki nga xamante ni moom mooy Buyuus. Ñu ne nag léegi dañ leen di fay xaalis, jox leen tooke ñu def ko ci lekk gi ak naan gi. Bu ko Rayaan Ibnu Walid lekkee mbaa mu naan ko rek dee. Biñ leen fayee ñoom ñaar ñooñu bañ dem nag wéet war a defar seen ñam yooyu def ci seen posen, dañoo waxtaan ñoom ci seen bopp. Majlib mi nga xam ne moo yor wàllu lekk gi ak Buyus mi nga xam ne moo yor wàllu naan gi, ñoom kenn ku ci nekk wax ne nañ jël posen bi def ko. Ndekete Buyus moom dafa war Majlib, daal di koy nax. Majlib daal di jël posen ba def ko ci ñam wi. Biñ demee ba tegal ko buur bi ñoom ñaar ñëpp, ba buur bi ñëw war a jëfandiku rek, ci la Buyus mi nga xam ne moo yoroon ndox mi daal di wor nag ki nga xam ne moom la doon waxal te moo yoroon dund bi. Ñu wax Rayaan Ibnu Walid ne ko xanaa xamoo ne ñam wii ngay lekk dañ ci def tooke, ndax moom da ko yoole, dañu ko woon dañuy jël ñam wi def ci posen, ndox mi muy lem ji ñu def ci posen. Bi ñu waxee loolu nag ki nga xam ne mooy wàllu ñam bi moom def na posen, waaye ki yor ndox mi moom deful posen. Moom mi nga xam ne deful posen nag mooy Buyus moomu moo wax Rayaan Ibnu Walid ne ko sa ñam bi dañ koy def posen, te lii may wax boo ko weddee jox ko ko moom mi la ko indil mu lekk ko, baa nga jël ko jox ko jur gi. Moom itam mi nga xam ne mooy Majlib mu ne ko moom mi dafa posene ndox mi mu la jox, te boo ci bëggee xam dara jox ko mu naan, mbaa nga woo ak jur jox ko ko. Rayaan nag daal di yéemu ci ñaar ñii, daal leen di bëgg a rey, waaye ku yeewu la woon. Mu ne yow mi nga xam ne yaay Buyus, yaa ma doon nalal lem ji di ma ko defal sàngara may naan, ñooy danga koo tooke, léegi naanal ma gis. Mu lànk nangu, moom mu daal di koy naan. Bi ñu ko joxee da koo naan moom, bi mu ko naanee amul tooke amul dara. Rayaan xam ne kon kii moom bosom dara nekku ci. Maa wax Majlib ne ko yow lekkal li ma jox. Majlib lànk ne du ko lekk, ñu jox ko jur mu lekk ko daal di dee. Waaye taxut xelam dal ci kii nga xamante moo yoroon lem ji, mu boole ñoom ñaar ñëpp la tëj ca kaso ba. Kon ñoom ñaar dem nañ dugg ca kaso ba fekk fa Yusufa. Yusufa itam di dund ca kaso ba dundin wu rafet rafet, daan fa dimbali néew gi doole ya, ku ca feebar moom moo daan dimbali, ba noppi itam daal leen waar delloo ci seen xel.
Di leen wax ne fii nga xam ne fi la ñu dugg, buñ jàpp ne mukk dañ fay dugg rek ngir torox, nañ jàpp ne ñun de Yàlla dañu fay dugal rek ngir raxas ñu waaye setal ñu. Gis nga àddina nag, boo fi nekkee te néew doole, da ngay teel a nangu xam ne Yàlla la bind, moo la moom, jaamu ko. Bu ko defee nga mën a texe àddina, te boo fi jógee te mën a texe. Waaye gis nga bis boo ko defut te amoo doole yi teg ci, da nga torox àddina, te itam àllaaxira ngay gën a torox. Di leen waar ba ñu baree bari nawoon Yusufa, fonk ko fa. Waaye itam muy waxtaan ak ñoom ba ñu bare xam ne moom mi nag nekkate am na xam-xam, waaye itam nit ku baax lay melut ne ñoom, te it am na lu mu xam te ñoom xamuñu ko, rawat na lu jëm ci wàllum firim gént. Biñ déggee loolu, ndax nit ñi lépp loon di wax dañuy isee ba xam am na wala amut. Buyuus dafa ñëw daan ne ko man dey dafa am lu ma gént, te wax naa ne moom Buyuus moomu moo yoroon wàllum naanuk buur di Rayaan Ibnu Walid. Ne ko bii dama gént fekk garabu raisin gu mag gu am ay cëgg, ma fàq ci ñetti cëgg, jël cëgg yi ma nal ko mu doon lem, ma jël lem ji di ko yóbbu di ko jox Rayaan Ibnu Walid. Majlib mi nga xam ne moo yoroon lekke nag may dama am lu ma gént biig, dama gént ma yenu ñetti mburu, ay picc tong ci sama bopp bi di ko lekk, mu bëggoon nga tekkil ñu ko. Yusufa neen da ngeen di bàyyi ba suba ngeen ñëw ma tekkil leen ko. Ñoom nag ñu jàpp ne Yusufa lii mu leen wax nii da koo xamut, waaye Yusufa day déglu boromam. Bi mu tëddee sunu borom wan ko mbir moomu, bi mu xëyee leen woo tekkil leen ko, ne ko yow Buyus, lii nga géntoon muy raisin ji nga xam da nga ko nal mu nekk lem, nga dem di ko joxaat Rayaan Ibnu Walid, ne la leer ne balaa am 3 fan Rayaan na la génne ci kaso bi, dana la jóobuwaat teg la nga nekkaat ca pale ba eggale sab liggéey. Ne ko yow mi nga xam ne yaay Majlib nag, lii nga géntoon mu yenu ñetti mburu, ay picc taxaw ci sa bopp bi di ko lekk, na la leer na balaa am 3 fan dinañu la yóbbu ca àll ba taxawal la fa rey la, baaxu ñu fekk la fa ak tanee lekk la. Waaye ni mu leen ko waxee yàggul dara rek mu daal di am. Ñu daal di gëm nag ne kon Yusufa ko mën a tekki gént la. Rayaan nekk ci loolu ba jëmmi jamono jot mu daal di gént gént ku ko jaaxal, daal di tiit. Bi mu xëyee dajale mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci Misra, ne leen man day biig dama tëdd ba guddi ma gént juróom-ñaari nag yu suur yoo xam ne ñi ngi nekk ci ñax mu wert, boole kook ndox moo xamante ni ndox mu set la, mu naat, tool itam naat lool, nag yi suur. Waaye ma toog ba ci kanam yàggul dara rek ma gis yeneen juróom-ñaari nag yoo xam ne ñoom it dañoo wow koŋ, seen faar yi di feeñ. Ñu dikk lëmasu yi nag mel ni dañ leen a lekk, ñoom ñu des fa. Waaye itam noonu laa génte dugub muy ay tool yoo xamante ni ne dafa naat rafet lool. Waaye ci biir gént gi rek ma gis yeneen mbool yoo xam ne dañoo dikkaat rek ñoom itam daal di nëbbu yee. Mu jaaxal ma, ma bëggoon ko ma ko tekkil. Kenn ci ñoom xamu ko, waaye nag dañ ko yebal ci Yusufa ne ko moom boo demee dina la ko tekkil. Ci lañ yónnee, biñ yónnee ca Yusufa daal di dikk nettali ko gént gi ni mu demee. Biñ ko ko waxee ci kaso bi nag mu daal leen koy tekkil, wax ne leen na xam ne daal juróom-ñaari at yi nga xam ne moom la nekk, lépp lum fi bay dana nangu, jur gi danañ am ay njaboot, tool yi dana naat. Waaye juróom-ñaari at yi bu jeexee yeneen juróom-ñaari at dana ñëw, yooyu bu dikkee nag juróom-ñaari ati bekkoor la. Ñooñu daa dellu wax ko Rayaan Ibnu Walid. Biñ ko waxee Rayaan nag mooy xam ne kii lim leen wax dëgg la. Kon nag net li ci gémmiñu boroom la dàqe, dem leen ngeen jëli ko indil ma ko. Bu ñëwee fii ma wax ko sama gént gi, mu tekkilal ma ko boppam, ma dégg ko. Bu ko defee ma wax mu wax ma nan laa mën a def nag ba loolee ma mucc ca. Ñu daal di dem, ñoom ñi nga xam ne ñoo yor kaso ba war a ubbi Yusufa nag, ne ko dañoo bëgg nga ñëw wuyu si Rayaan Ibnu Walid, ndax nee na géntam gi nii nga ko tekkee doy na ko, waaye solution bi nag loo xamagul te yow rek yaa ko ci mën a jox solution. Mu bëggoon ñu ñëw mu génne la ci kaso bi nga dem leeral ko mbir moomu. Mu ne leen du ma génn mukk lu dul ne yéen li taxoon ngeen dugal ma fi da ngeen koo leeral, ndax da ngeen ma taqaloon lu ma defut.
Kon bala ma fee génne, li taxoon ngeen dugal ma fi dañu koy leeral ba noppi door maa génne. Ñu daal demaat ca Rayaan Ibnu Walid, daal di koy wax ne ko Yuusufa nee na du génn mukk lu dul ne la taxoon ñu dugal ko fa dañ koo leeral, ndax dañ koo taqaloon ne ko da doon sàkku jabari xat fiir ba taxoon ñu tëj ko fi. Kon du génn mukk lu dul ne mbir moomu dañ koo leeral. Kon bu ñu fi dellusiwaatee incha allahu rabbi ànd ak yéen ci des yonte yàlla Yuusuf. Di sant mboolem ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci seen jotaay bii di leeral. Di nuyu bu baax soxna maam Bousso Mbacke Tamba ak soxna maam ay Mbacke Dendey moom sëñ Mourtala, maa ngi leen di nuyu bu baax. Soxna maam xariloo, ñi ngi lay sant baax di la ñaanal. Gis nañ sa yóbbante yëpp, ñu ngi lay nuyu baax di la ñaanal. Sëriñ Moustapha Mbaye Samit ñu ngi lay nuyu baax a baax, mboolem li ñu yóbbante jot nañ ci, ñu ngi lay sant di la ñaanal bu baax. Soxna Ndey Mbàkke Gelongal nekk ci ndaam, yow itam ñu ngi lay sant bu baax, gis nañ bu baax taxawaay bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Sëriñ Kamal Fall itam gis nañ ko bu baax ak mboolem ñi nga xam ne ba koor gi jotee ba léegi ñu ngi bàyyi xel jotaay bii di leeral, waaye ànd ko ak ñun. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, di nuyu waale ñoom soxna police la ak ñëpp rek, ñu ngi leen di sant bu baax. Xam naa ne ëllëg ak jàmm dimanche lay doon incha allahu rabbi, waaye bu altine bu ñu fi ñëwee rek fas yéene àndaat ak yéen ci seen jotaay bii di leeral. Ngeen di ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM 103.5, kàddu goon bàyyi ko fii ci Ndaam. Yàlla mi borom jàmm tam ku tokkum defal jàmm nga am jàmm, yàlla nañu defal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.